Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ay shérif lañ te nekk fi, teg ci imaam yi, teg ci borom dëkk yi, waaye itam ma beral nuyoo ñaari nit yu fi nekk, muy sama papa Abdoul Aziz ak Seydina Omar Diagne directeur. Yàlla na Yàlla taxawu leen, yàlla na Yàlla barke leen, yàlla na Yàlla sàmm leen. Ñu ñaanal bu baax Baye Alaaji Ousmane Ngom suñu xalifa, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér bi jeex rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar, da nga ma posé question bu neex, mooy lu tax Fass? Xam nga Maam Alaaji Rawaan radiyallahu taala anhu, Yàlla da koo may lu nga xam ni mayu ko beneen góor Yàlla. Yàlla da koo may mu gënee àdduna biir Gànjool, jàngee biir Gànjool, wootee biir Gànjool, Gànjool yëpp wuyu si ko sans exception. Loolu nag am na lu ko waral. Maam Alaaji Rawaan, suñu nee Maam Alaaji Rawaan Ngom, dañ naan waaw, Ngom biir Gànjool moom lu ko waral? Ndax balaay Faas Gànjool a tax, ndax Faas dafa am lu mu représenté biir Gànjool, ndax waa Faas xam nañu ko. Gànjool su doon nit, Faasay xol bi. Maam Alaaji Rawaan radiyallahu taala anhu bokk Gànjool ndax meenam, ndax xam nañ ni Maam Awa Jéey Jàtti moom mooy yaayam. Kon nag ay nijaayam ña nga ca Déem, ay nijaayam ña nga Bàccaas, ay nijaayam ña nga Xatali, ay nijaayam ña nga Njuus Jéey. Loolu leer na. Waaye baayam nag, ndax gañoo dafa am solo ci lislaam. Baayam ki nga xam ni moom mooy Maam Ali Ngom, dañ naan Ali Ngom faa faale kuna kuna Jaañ. Kon mooy juróom-ñaari maamam yëpp ña nga bàqee Jaañ. Looloo tax Maam Ali Ngom mën a am suuf ca sañc Ali Ngom. Waaye suñu waxee Maam Ali Ngom, ku ko jur dañ naan Maam Baara Ngom. Nuñ koy dàkkantelee Baara Ngom Maram Boy. Juróom-ñaari maamam yëpp ña nga dëkk bi sant Boy, Mbengeeñ Boy. Kon ba tey mi ngi ci biir Gànjool. Waaye ki nga xam ni moom mooy Maam Baara Ngom Maram Boy, Yaqub Ngom moo ko jur. Yaqub Ngom, Bëkka Ngom moo ko jur. Bëkka Ngom, Fabi Langaar Ngom bi nga xam ne mooy 12e teeñ ji Bawol moo ko jur. Kon dàq na ma nga Bawol. Waaye su dul woon cheikh de chef de. Fabi Langaar Ngom, Lat Sum Ngom, Lat Sum Ngom, Sanu Ngom, Sanu Ngom, Buur Siin Ñambe. Maam Alaaji Rawaan su dul woon cheikh it di chef. Maa ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha bu Maam Amadou Hafas Ngom, Maam Alaaji Rawaan bi nga xam ni dama ne ko tey dama bokk ci parrain d'honneur yi, ci invité d'honneur yi, mu ànd ak man di sëtu Maam Alaaji Rawaan directement. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Kon xam nañ ne séeréer su yaramam tàngee mun la Buur Siin Ñambe mooy sama maam. Buur Siin Ñambe moom mooy maam Maam Alaaji Rawaan. Waaye yooyu yëpp Maam Alaaji Rawaan amu ko. Waaye itam Maam Alaaji Rawaan Yàlla dimbali ko mu bokk ak Sénégal yëpp. Ndax am na maam juñ naan Issa Dieye, ñu waree Gànjool jox ko maam Amadou Diop Maxtaar Numbe ca Kokki, mu am ca Njëgi Issa, ñu jox ko Aminta Yàlla bu saa xewer Fatma, mu am ca xari maam, ñu yóbbu ko Looyeen, mu am ca Serigne Touba, ñu jox mu am ca Aminta Lo, Aminta Lo ñu jox ko Serigne Touba, mu am ca sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Modou Lamine Bara. Ngeen yaakaar ni sëñ Cheikh ki nga xam ne moom la Serigne moom moo remplace Serigne Bara ci xilaafa gi, bi nga xamee ne waa kër gi dem nañ di jaala ji Serigne Bara, daf ni leen ba ma nekkee xale Maam Alaaji Rawaan lañ ma joxoon chaque alxamis ak àjjuma ma koy passé di jógee Ndar di ko fa passé, muy Cheikh Seydil Muxtaar. Mbokk tax ak deret. Ba tey mu am maam juñ naan kan nga jéey waree Gànjool, ñu jox ko bu naa ma Joor Sàll, muy frère Demba War Sàll, mu am ca Masamba Sàll bi nga xam ni moom moo doon chef, premier chef de canton du Sénégal. Looloo taxoon mag ñi yeboon Kajoor di fa dem di fa sagata ak Cilmaxa Mbaaxoñ. Mbokk tax mu amoon maam juñ naan Ngoone Jéey, ñu jox ko teeñ Tenjela Fall, mu am ca la sukaabe Ngoone Fall bi nga xam ne mooy juróom, moom moo jur 32 d'appel du Kayoor yëpp. Kon mooy mbokkum Sénégal. Waaye lu tax Fass? Ndax xam nañu ni Maam Alaaji Rawaan, bi nga xamee ni Maam Alaaji Rawaan, Maam Alaaji Malick génn na àdduna, si la commencé réalisation yi. Durant li Maam Alaaji Rawaan, Maam Alaaji Malick di dund, amul benn réalisation bu nga xam ne mën nañ ci tëg bët. 1922 Maam Alaaji Rawaan, Maam Alaaji Malick génn àdduna, 1927 mu toog def demande bëgg ndox ma. Ñu ni ko dafa naax, xel mi neexul ndax jëm na mag, mu dëgër ni fii laa bëgg, duñ dellu si loolu. Mu pare ca sëkk ba def ñaari sëkk mu metti lool.
Mu tabax diggante 1947, 45 ba 47. Xëy na su beneen daañu wax lu tax ñu mu am tabax boobu. Jóge fa ñu yaakaar day noppalu, mu jëm Faas. Ah, Faas googu moo ñu intéressé. Faas nag ñaari mbir da ko cee dimbali. Bi ci jiitu moom mooy ndigal, ndax fii bi nga xamee ni avant Fass Ngom tool la woon, mu jox ko ki nga xam ni moom may maam Abibou Dieye. Maam Abibou Dieye, maam Sandaan moo ko jur. Maam Sandaan ak maam Awa Dieye ñoo bokk ndey ak baay, doomu yëkkal ak doomu wullu, mu nekk ci tool yi. Góor gi ñu yaakaar ni day noppalu, góor gi ñëw ni Fass Ngom, képp kuy ahlu sunna, borom xam-xam yépp commencé ko jam, ndax dafa am dañ ni ko Fass kat àll la, àll kenn mën na fi def juma, ndax kat juma foog nga am 12 résidents et des résidents permanents. Mu ni fii laa bëgg. Ñu ko koy jëwee dem ba ci maam Alaaji Njawar ji daan ne ko seen jaay su ne fii ndax mën na am jumaa, ni ko déedéet, ndax dañ koy jam. Mu woo maam Alaaji Njawar, ndax maam Alaaji Rawaan lu waaye ma sa wax këram zaahiran wa baatinan da koy dégg. Woo maam Alaaji Njawar daan ne ko sa gaay yi nee nañ damaa naax. Mu ko damay laaj ni commandant ba nekk Dakar su waxee commandant ba ca Ndar demal ba ginnaaw ngaleel nga tabax fa camp militaire, yoonam nekkul ci gobi bu fay màcc ëllëg. Ndax dégg ngeen loolu? Mu ni commandant bi nekk Dakar su waxee commandant bi nekk Ndar demal ba ginnaaw ngaleel nga tabax fa camp militaire, yoonam nekkul ci gobi bu fay màcc ëllëg. Loolu may waral ni Maam Alaaji Rawaan jot na ndigal divin, jot na ndigal bu nga xam ni fii la ko jotee. Te ay man nag yii moo daf may lii nag maanaam waa Arayxaan ngeen baal ma tuuti, dañuy defar benn siège boo xam ne siège de production lañ koy def. Siège boobu maa ngi ñaan kenn ku nekk, am na ay carte barkeelu yu fi nekk, kenn ku nekk jël sa 100 dërëm nga def ko ci, ndax ñii dañuy liggéeyal Maam Alaaji Rawaan PDG. Maam Alaaji Rawaan daal di jël ñëw ni fii kat jumaa laa fi bëgg, ni dafay def jumaa. Yàlla dimbali ko mu defar jumaa ji ci 531 dimanche. Ci 531 dimanche yi 211 yëpp moom moo ko teewal boppam. 211 suñ ko addatee 4 la. Yàlla, yonente bi, Seydi Ahmad Tidiane ak Maam Alaaji Malick. Yëg nga ni bi nga xamee ni dañuy ndigal jëm na ci maam Ibrahima alayhi salaam pour mu defar kaaba gi, ceeñeelu leer ya nga xam ne fàqee na benn bi pàll la wadd. Yëg nga ni bi nga xamee dañuy defar masjidul Aqsa, ceeñeelu leer ba moo tax maam Alaaji Rawaan avant muy defar Ndar dafa dem masjidul Aqsa, daa di xool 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 gis poto yi, gis leen en or, mu ñëw fii poto bu nekk tabax taxaw na ci Ndar jàng kaamil daan ne aw ma or waaye am naa alquran. Ba ñuy defar faasu Seydi Ahmada Tidiane, ceeñeel leer yi fa jóge fii la wadd. Ndax waa Faas xam ngeen loolu. Moom moo tax mag ñu bare du jóge Paal, ah fa la maam Rawaan tëdd de di ñaan see fii, parce que Cheikh moom muy buntu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fii lañ koy ñaanee, fii la Cheikh ne. Maam Alaaji Rawaan daal di defar jumaa jooju ci 211 dimanche yëpp mu teew ca teewal ko boppam, liggéey jumaa ji. Serigne Mansour fekkee yaa ngi yor ba carte barkeelu dugal jox ko gor ñi, kenn ku nekk jàpp ci liggéey Maam Alaaji Rawaan. 211 dimanche yooyu mu teewal ko boppam, liggéeyal ko boppam. Yàlla dimbali ko nag mu am ànd ay mag ñoo xam ni ba mu nee Faas mag ñëpp dañoo ñëw, kenn ku nekk jël ci dërëmam def. Soxna Mati Sarr, sa maam Jibril Sarr dafa waaj yoonu màkk muy ay millions yu bare, ñëw tàgg moom Alaaji Rawaan ni ko dama bëgg dem màkk. Maam Alaaji Rawaan ne ko fekkoon may yow ci jumaa ji laa koy def, mu jël millions yi def ci jumaa ji. Ca déwén sa mu ànd ak maam Alaaji Lamin sëriñam dem màkk. La loolu noonu may ndigal, macha allahu rabbi, yàlla dimbali ko mag ñu baree bare fekk si ko. Sëñ Abdou Aziz Sow, samaam Thierno Malado Sow, bàyyi begay ñëw, jërëjëf ñëw, ndax maam Alaaji Rawaan moom dafa demoon ba mënatul ñàkk julli su gisul maam Alaaji Rawaan, ndax xir ci maam Alaaji Rawaan. Maam Samba Jeewa Ñas ñëw, mag yu baree baree bare suñ ko doon lim duñu samaam jóge waalo ñëw ndax uniquement ànd ak maam Alaaji Rawaan ci liggéey bi. Bi liggéey bi pare, maam Alaaji Rawaan lenn la def, dafa wax maam Abdoulaye Yadd bi nga xam ni moom mooy wayjur maam Mansour Yadd, ni ko wëral ma Sénégal nga wax leen ni jumaa jama doon liggéey pare na. Ñu fekk ko fii ci Fass, mooy waral daje Fass.
Fekk mage na, fekk amatul doole, fekk màggat na lool, ndax am na 95 at. Mu ni ah Njawar yàgg Laamin teewee su waxtu wa jotee ngeen ñëw ngeen jiite gaay yi. Maam Alaaji Njawar daan ne ko nijaay Faas foo sànni mbàtt mu tag te ñëpp sa jëmm jee tax jiiteel gaay yi. Maam Alaaji Rawaan ñu daal di koy sukkootu comme ni ñu sukkootoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko maam Alaaji Maam Abdou Aziz maam Alaaji Maalik waxee ci xilaas, sukkootu ko kalaa isa baraxa taraax yi, noonu lañ ko sukkootee mu dem ci kii bi ci minbar bi. Gis nga bi nga xamee ni taxaw na ci minbar bi du xutba, maam Iyaan si bu Ndar nee na Ndar la toog jàkkaarloog kanam maam Alaaji Rawaan, mu jox ko kanamu Sayyidina Aliyun karamallahu wajhahu. Nee na ñu des tuut mu gis kanamu maam Alaaji Rawaan jël kanamu Sayyidina Usmaan. Ñu des tuut mu gis kanamu maam Alaaji Rawaan jël kanamu Sayyidina Umar sama turandoo. Ñu des tuut mu gis kanamu maam Alaaji Rawaan jël kanamu Abubakarin Sadiq. Ñu des tuut mu gis jëmm Sayyidina Muhammad ci jëmm maam Alaaji Rawaan. Bi nga xamee ne maam Alaaji Rawaan pare dafa toog toogaay bu jekk ba mu wax ay mbir yu tuuti yu nga xam ne Fass gépp jar na kenn ku nekk saa yoo xëyee sant Yàlla ñaan maam Alaaji Rawaan Yàlla na ngërëmam yokk. Mu daan ni képp ku nga xam ne jël na dërëmam def ci jumaa ji, jàppal ni fii laa ko def. Képp ku mu doy ñu santee ko Yàlla, képp ku mu doyul nga xaar ma ci buntu bële mu ñëw remboursé la. Yenn mag ñi nga xam dañoo xëroon sax jaaratuñ ci buntu booba. Ba ca des mu ne sama jumaa ji képp ku ko xool te sama ñeenti soroor yi képp ku ko xool te yéene woo ci màbb ñaan naa ko Yàlla, Yàlla na sa yaram aram safara. Waaye maam Alaaji Rawaan toll na foo xam ne su dul sax wilaaya ga di mag, mag du mag ñaan mag, mag du ñaan mag, mag di ko delloo Yàlla mag la, mag mag la. Kon nag nañ ko sante Yàlla. Mu am ñaari mbir yoo xam ne fa laay tëjee, mooy ni mu organiser Fass. Waa Fass, pour ma waxal leen Fass, il faut ma dellu si Fass incha allahu rabbi. Mu wax ñaari mbir yoo xam ne Seydina Omar benn bu nekk mat na yi, mooy plan architectural bu Fass. Képp kuy traitant di commerçant di wëlbati jëmal côté bële. Maam Jibril Sarr lu tax mu dëkk na le? Képp ku nga xam ni da ngay jàngale, képp ku nga xam ni da nga yor daara, képp ku nga xam ni yow la dénk njëral kër gi nga dëkk côté bii. Waaw, maam Abibou Dieye lu tax mu dëkk nii? Maam Alaaji Daawur lu tax mu dëkk nii?
Képp ku jaay soo gis naa sa bopp.
Est-ce que maam Alaaji Daawur lu tax mu dëkk côté bii? Beneen ba ca des mooy autonomisation des mosquées. Maam Alaaji Rawaan jumaa moom yëpp suñ toppoon politique am dafay autonome, maanaam du dépendre ci kenn. Ndax xam ngeen ne jumaay Fass ji kenn rootaanele wu ko. Maam Alaaji Njawar, maam Alaaji Daawur dafa ñëw wax ni leen jumaa kenn du ko rootaale. Ñu wax maam Alaaji Rawaan mu d'accord, ñu gas teen bii ci kanam. Teen bi nag naqadi woon lool. Maam Alaaji Daawur mu baax ma daa di jël ndox def ko ci satala jox góor ga. Góor gi daa di ñaan, daa di naan ñaan ci tëfli, ñu delloo ko ci biir teen ba. Teen ñu koy naan mu neex. Mag ñi naan Alaaji Rawaan gasal nañu teen, Alaaji Daawur di ko raw ñuy naan, sëccul wexul xanaa di neex ba mel ne attaaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.